Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 26 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru février ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere watandi ko moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma soril yuñ sibi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahumma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adawa. Allahumma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adawa. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jullit bi jaxasoog nit ñi, ñu di ko lor, mu di ko muñ, moo gën jullit bi nga xam ne du jaxasoog nit ñi te du muñ seeni lor. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu ida kaana muxaalitan annaasa wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu annaasa wala yasbiru ala adaahum. Rawahu Tirmidi.
Waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 6h15, 6 waxtu yu tegal 15 simili. Tisbaar 13h48, 1 waxtu wu tegal 48 simili. Takkusaan 16h48, 4 waxtu yu tegal 48 simili. Timis 19h14, 7 waxtu yu tegal 14 simili. Gee 20h25, 8 waxtu yu tegal 25 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, 7 waxtu yu tegal 28 simili, di so 19h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.